Ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jur jëng jëñ doon jaaba jonge ci Assemblée nationale, mu di projet de loi bi modifié article 87 bu constitution bi. Yéen kay yu bari ñu xëyandool xëy nañu xamal ne retiré nañu ko. Vox Populi bind ne mbambali ci am moo tax Macky Sall dellu ca gannaaw, boole ceekit bàkk wu rëy wi ñu koy bàkk ci réew mi fan yi yëpp, gannaaw bi mu ne du bokk 2024. Waaye wu rafet woowee la Macky Sall di bañ lu ko xajamal, moo tax mu ne nañu retiré ci projet de loi bi modification yi ñuy wax ci article 87 bi. Boole ceekit bari na ci réew mi ay acteurs politiques ak ñu fare ci société civile bi ñoo xam ne loi bi bañ a jàll jaraloon na leen lu nekk. Anki dene kaay nañu coow la dakk na. Article 87 bi ñu bëggoon a soppi, bi ñu ko yëkkatee coow la jóg ne ca cobbay ca la ñu ko tegaat fi suuf. Honorable député docteur Malick Diop ci xët mu njëkk anki dene kaay muy wax ne président de la République moo sàkku ci ministre de la Justice moo réformer projet de loi bi, tëggaat ko ngir dindi ci modification yi ñu doon wax ci article 87 bi. Député Aba Mbaye bokk ci waa Taxaw ni ñu ci journal bi da doon mettre rek, waaye loi bi moom duñu ko woote. Loi boobee ak la ñu ca dëxëñ, Thierno Alassane Sall bu République des valeurs gis na ne weesuwul di sàkku ci Assemblée nationale mu das paaka ba mu ñëw rendi boppam, maanaam sant ko ngir mu xaru. Sud Quotidien nañu moo taxit Assemblée nationale bañ na lool, bañ na ne du joxe paaka bi ñu koy rende. Journal Le Témoin bind ne Macky Sall dellu na gannaaw. Le Quotidien ne ko ba far sax tas projet de loi ba. Lu ñeel révision constitutionnelle ak tastel Assemblée nationale, le mandat ne nañu Macky Sall raxasu na ci ba set wecc. Walf Quotidien nañu waaye terewul nag moom Macky Sall mi ngi fépp, am na ko it ci péncum ndawi réew mi. Journal Les Échos dañu xibaar ne pouvoir bi dellu na gannaaw ci projet de loi bi mu muuloon ngir indi ay coppite ci article 87 bu constitution bi. Pression bi ñu ko gàcc, Les Échos ne nañu moo tax pouvoir bi dellu ci gannaaw. Boole ceeki député yi fare ci majorité bi bëgguñu woon sax projet de loi bi. Ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall, Source A mi ngi ñuy xamal ne moo bind ab lettre démb Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale, di sàkku ci moom ñu génnee ci projet de loi bi modification yi ñuy wax ci article 87 bi. L'Observateur xëy ñu baaxee waxtaan wi député yu Benno Bokk Yaakaar yi amal ak Macky Sall ba convaincre ko, ba tax mu ne leen nañu retiré ci projet de loi bi modification yi ñu namoon ci article 87 bi. Mbiri Karim Wade ak mbiri Khalifa Ababacar Sall, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne alxames ji di ñëw ci lañ ko war a lijjanti ci plénière. Mbir meneen mu Macky Sall war a lijjanti te du yomb ci moom, L'Observateur nee nañu mooy tànnal waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat ci présidentielle yi 2024 yi. Ak déggoo, journal bi gis na ne lu jafe la cay doon ndax ñi bëgg bari nañu. La Sénégal nañu ci Moustapha Niasse ci la Macky Sall wékku ngir mu yombalal ko tànneef bi, mooy woolu candidat yi di leen déglu benn benn. Bés bi Le Jour nañu ca ña muy déglu am na ca kenn ci ñoom ku tàmbale salfaañe carte gi, mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne. Bokk na ci ñi ñuy xaar ñu wutu Macky Sall. Gisee na ak Moustapha Niasse dimanche ji weesu ba ñu waxtaan. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne nit am na ku ko jege lool ku xamal journal bi ne Boun Dionne du moom moo sàkkoo doon candidat, dañu ko proposé. Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr, bés bi Le Jour nee nañu ci bésub tey bii ci la ñu war a gisee ak Moustapha Niasse. Lu tax Macky Sall taamu Moustapha Niasse, tànn ko ngir mu waxtaan ak ñi bëgg a doon candidat Benno Bokk Yaakaar? Journal li Quotidien mi samp laaj bi ci xëtamu njëkk ma ngay joxe tontu li. Cër ak dayo ak i atam bokk na ci. Moustapha Niasse, ancien président Assemblée nationale, au conseil spécial bu président de la République, doon it président adjoint conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar, mën naa gën a ñoŋal tànneefu Macky Sall li. Candidat yi yëglu fas yéene samp seenum dënd ngir bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, journal Tribune xëy na def ci ñoom ab taxaw seetlu ba duñu xamal ne ëpp nañu 30 candidat. Ci ñoom am na ci ñoo xam ne bëgg liggéey Sénégal moo leen tax a jóg, ay vrai patriote lañu. Am ci ñoo xam ne dañoo bëgg a jafandu ci réew mi ba defar seen bopp, defar seen àdduna. Am na ci nag ay xuusma ñàpp yoo xam ne dañuy caaxaan ak di fooy seenum xel, ay farceur lañu. Licence 5G bi ci réew mi, la Sénégal nee nañu ci loxoy Sonatel ci la mujj. 19 milliards 500 millions la ARTP doon laaj opérateur téléphone yi ngir mën a jot ci licence 5G bi. Sonatel ñëw teg ci taabal ji daanaka double ba, 34 milliards 500 millions la Sonatel joxe ngir jot ci licence 5G bi. Xañ ko Free, xañ ko Expresso. Journal bi teg ci bind ci xët bu njëkk ne état bu Sénégal encaissé na 34 milliards ak genn wàll. Source nañu bi ñuy jaay licence 5G bi, mennam Sonatel rek moo ci respecté prix bi ñu waxoon. Free 3 milliards la indi te moo ko tane fop Expresso mi yagar yagari ak 2 milliards am.
Direction de la santé mère.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.